Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayidina maulana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi ridwanullahi alayhi. Mbokk yi bàyyi xel Jant bi TV, kon desiwaan nañ kon ci naafilay koor yi, macha Allah, ci guddi Ramadan yi, muy naafila yu am solo yoo xam ne Serigne Souhaïbou radiyallahu anhu moo nu ko baaxee. Kon guddik fukkeel ga ak benn, ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu ci nekk Fatiha benn yoon, ak inna anzalnaahu juróom-ñaar yoon, ak qul yaa al kafiruna ak qul huwallahu ahad lu ci ne juróom-ñaar yoon. Maanaa kon ñaari sëlma lay doon ndax ñeenti rakka la, waaye rakka bu ci nekk danga ci jàng Fatiha benn yoon, waaye inna anzalnaahu fi xadri ba mu jeex juróom-ñaar yoon, ak qul yaa al kafirun ak qul huwallahu lu ci ne juróom-ñaar yoon. Waaye bii boo sëlmalee dafa am loo ciy teg. Lañ ci teg mooy la xawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim, nga wax ko 70 yoon. Soo noppee nga julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Salaatu ala nabi goo man rek, sallallahu ala Muhammad baax na, allahumma salli ala sayyidina Muhammad baax na, nga def ko 70 yoon. Dees na ko jéggal bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Te laaya ju ci nekk dees na ko ci bindal tuyaaboy jaamu Yàlla ak am at. Te dana mel ne itam ku goreel 1000 jaam, saraxe 1000 dinaar, reggal 1000 ñu xiif, wodd 1000 ñu rafle, te lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko jéggalul Yàlla, moo xam lu wow wala lu tooy. Te dees na ko musal ci balaa yi ak fitna, akuk xiif, akuk ragg, akuk saddum jinne. Te dees na ko musal ci mettitu dee, te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab. Kon loolu mooy naafilay fukki guddi ya ak benn. Yomb na ndax ñeenti rakka la, rakka bu ci nekk ina anzalnaahu, rakka bu ci nekk fatiha benn yoon, fatiha benn yoon, ak ina anzalnaahu juróom-ñaari yoon, ak qul huwallahu, ak qul yaa al kaafiruun, ak qul huwallahu lu ci ne juróom-ñaari yoon. Kon mooy naafile fukkeelu guddi ak benn. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.